Président Macky Sall ma nga ca tournée ba mu nekkoon ba léegi, ma nga ca, incha Allah xam naa le 18 la war a jeex. Fa mu dem nag ci Kédougou, Assane daal diggée na fa lu toll ci 600 milliards, mais diggée nag dafa am lu mu àndal, mooy daal na ngeen fexe nag ba voté continuité. Loolu yi bokk na ci, damaa yaakaar li ñuy duufalee bés bi. Am ñu ne nag waaw, lu tax président Sall 3 weer dese ko fi muy diggee boo xam ne programme 2024 2030 ca loola la mel ni Mimi Touré da koo dégg ba tontu na ko, ñu dellu si waat.
Li nga xam ne moom la ñuy wax président Macky Sall bi nga xam ne ma nga Kédougou mooy mu bàyyi campagne électorale bii nga xam ne ci la nekk. Wax dëgg Yàlla, li ko desee ci bopp réew mi, defe naa ne mooy fexe ba wax ci njëg yi nga xam ne tax na kenn mënatu la dund fii ci Sénégal. Li ko dese ci ay semaine ci bopp réew mi, defe naa ne ci loolu la war a jublu, ak jublu aussi ci sunu xale yi nga xam ne ña ngay dem géej di lap, mu seeti famille yi, jéem a sax am xalaat yoo xam ne yii dana ko fi bàyyi ci nu ñu war a fexe ba suñu xale yi des fii ci réew mi. Li mu defuloon ci 12 at pour Kédougou, waaw, du ci quelques semaines yi nga xam ne moo ko defee la fay indi ay solution. Lii muy def du dara lu dul campagne électorale, di xàllal yoonam candidat bi nga xam ne waa kenn gisu ko fenn. Waaw, waaye nag moom comme nekkatul candidat, warta campagne électorale pour son premier ministre. Loolu mooy wax ci xaalis bi daal nga xam ne moom lay déplacé woo, ñu koy def ci essence, di ko def ci ay auto sécurité. Waroon na koo dajale jox ko néew ji doole ji nga xam ne wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii sonn nañu. Moo gën xaalis bi nga xam ne moom la ñuy campagne, ndax nii ma gis nii du dara lu dul campagne électorale ci 12 at. Bu fekkee ne Kédougou bi nga xam ne mooy région bi ëpp koom-koom, ñu fay jëlee or, ne ci situation ndóol bi, parce que mooy région bi gën a ndóol ci Sénégal, bu fekkee ne loolu réglé wu ko ci 12 at, du ci mission wala visite présidentielle la koy réglé nii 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 nga xam ne ay semaine a des ci mu jóge ci bopp réew mi. Xam nañ ne sa candidat bi am na jafe-jafe, kenn gisu ko, kenn déggu ko, waaye comme yow bokkuloo, da nga war a tooge ne te campagne électorale jotagul.
Kooku mooy Mimi Touré la ñu doon dégg muy àddu. Après ngeen yokk like yi bu baax a baax. Maam Awa bu sa jërëjëf, ma ngay soññee ci gars yi ñu yokk like yi, en même temps abonné. Like nag mooy Assane nee na mooy baaraam bi taxaw, ngeen daal di koy bës bu baax. Noo déggee Mimi Touré gannaaw daal li président Sall def, nee na ma ngi koy saf daal campagne électorale.
Président Sall fan la nekk nii?
Ma nga Kédougou.
Kañ lay ñibbisi?
Tournée bi le 18 la war a jeex.
Le 18. Le 17 bi fan la ko war a fekk, maam fan lañ ko war a mën a kii président Macky Sall le 17 bi?
Ah, loolu nag demee sare xaw ma ndax xaw ma agenda bi nan, xaw ma seen programme.
Que damay dégg gars yi naan le 17, le 17 moom, le 17 ba da koo fekk si àll bi.
Assane, xaw ma seen agenda. Ah mais vraiment, waxal li nga bëgg a wax rek mesere. Ah mais vraiment nag sonn naa nag.
Est-ce que kon du ñëw ba le 17 bi jàll, ndax le 17 bi ni ko gars yi defee naan le 17, est-ce que du ñibbisi?
Léegi yow maanaam yow bala nga àgg la 17, waxal ci lii mën a laaj ci Mimi Touré.
Yaa dugg si le 18.
Waaye léegi man tëb naa la 17.
Waaw, boo nee le 18, man la le 18, le 17, ñaari 8 le 10.
Léegi waaye léegi la 17 bi kon léegi wax ci li nga ci bëgg a wax.
Na dama ne le 17 bi fan la koy fekk?
Yoruma seen agenda. Ah mais vraiment.
Mais damaa bëggoon mu daw mu gaaw ñibbisi. Le 17 bi fekk ko fii.
D'accord.
Le 18 bi mu def déclaration rek taayee génnaat.
Dakar.
Le 18 mu taayee génn def déclaration. Waaw, ñu ngi koy siyaare si loolu. Beneen bi, Mimi Touré moom bu fekkee bëgg naa campagne kay na dem campagne. Président Macky Sall di njiitum réew mi, di def tournée nemmeeku am, di lëmbe si réew mi, di xool aw askanam, di dem fu ko neex. Kay bu fekkee ne maam ñime na, nañ dem kar cortège am ne ko buñ doxut doo dox.
Non non.
Ah kay, ginnaaw moom fu ñu dem moom ñu carte seen cortège ni ko doo fi du ngeen fi aw. Kuy réunion ñun la doog fi réunion. Yow président Macky Sall ngi wër, Amadou Ba ngi wër. Ñoom kay nañ am fit ni leen bu leen ñu fontoo fii nii du ngeen fi dox, baare tëli bi ñu xeex. Ginnaaw loolu lañ leen di woo.
Mais président campagne.
Campagne nu moom, ñoom it campagne, mais ñoom duñ fi réunion sax duñ ko def.
Ñoom ñi.
Waaw. Ku weddi laajee sëriñ bu réunion sax duñ ko def. Fii daal président Macky Sall la fi nekk ku njabootam. Keneen ku fi bëgg a nekk moom da ngay dem raase wu sa ñoom, diglu seeni ndigal, di bàyyi seen tere boo amul fit. Waaye kaas bi kaas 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 bi diglu wuñ ay kaas, suñu yoon nekku ci kaas. Joxe hélas.
Léegi ba noonu nga ci toll.
Waaw.
Ok. Alaaji, noo déggee Mimi ni mu waxee daal, dafa mel ni président Sall daf koy saf wala daf koy saamandaay ab campagne kat. Te pourtant demewul noonu. Président Sall wax na ñëpp date bi ni dafay def li nga xam ne moom mooy tournée économique ci la nekk.
Diggée na 600 milliards ca Kédougou.
Milliards ca Kédougou. Waaw.
Wax leen ne leen loolu nag ngir mu mën a ne
Ngeen voté continuité.
mooy faaw ngeen voté continuité. Waa Kédougou tamit dañoo war a xalaat rek ana liñ leen digoon, ndax jotoon nañ ci.
Ana?
Waañam.
Président di waroon na dige bi mu doon digee Kédougou bokk ci woon digeem gu njëkk ya.
Ma nga ca. Digg boobu ma nga ca. Ña nga ca.
Kédougou ndax loolu def na ko wala defu ko?
Ña nga ca.
Loolu rek boo ko nattee waa Kédougou ñoom mën nañoo xam exactement nu ñuy doxale. Xam nga man bon jàpp naa ni président Macky Sall campagne am lii muy def nii, boppam moo tax mu di ko def, maanaam boppam, du Amadou Ba, du keneen. Maanaam moom jëmmi boppam a tax mu di ko def.
Ok.
Maanaam nattaat sénégalais yi ba xam fan la toll ci sénégalais yi.
Ba léegi.
Waaw, parce que Amadou dafa dox. Gaa yaa ngi wax naan Amadou Ba bon lu tax kenn karu ko, waaye Mimi boo dégloo li Mimi wax, maanaam comme mi ngi dox te kenn gisu ko, ku ñu gisut kenn mënu laa kar. Xam naa Amadou bu looloo tax ba préfet du ko mën a kar parce que gisuñu ko.
Amadou kay ci mbedd yi Alaaji.
Amadou mi ngi jaar ci mbedd yi te kenn gisu ko. Amadou ñàkk koo gis moo tax président Macky Sall génn pour ñu gis ko.
Ah non, yow yaa ko tuddee noonu.
Waaw, mais noonu la demee. Président Macky Sall bu Amadou tojoon day ànd ak moom de. Da ko wala day jekki-jekki ne dinaa fekk Amadou tel gox, waaye dafa xam ni Amadou kii mun na ko toogal ma xoolaat. Wëraat ngir jéem a xool ba xam yëf yi naka lay demee. Waaw, mais c'est que nag bon man président Macky Sall damay wax ne am na lu bari loo xam ne réer na ko ci Sénégalais yi. Parce que façon bii muy def politique bii doxatul ci Sénégal. Ay ñëw di dig, non non, gars yi digg nekkatuñ ci ay dig de.
Doxul.
Parce que politiciens yi dañoo yàgg, maanaam cassette boobu bu doon cassette la, cassette bi dafa dem ba dafa loolu quoi, maanaam gars yi dañu ko mokkal.
Ok.
Comprendre dañ koo déglu, déglooti ko, déglooti ko, boo ñëwee rediffusion nga leen di defaraatal.
Ok.
Boo tax façon politique boobu moom moo xewi ci réew mi, que ni ki nekk ci Kédougou ki nekk fële yëpp, maanaam da ngay ñëw di leen wax, ñoom xam nañ li nga nar, xam nañ li nga bëgg. Ki xam li nga bëgg ba noppi nga bëgg a ñëw defe ni mën nga koo loolu. Loolu njuumte la.
Ok.
Te man jàpp naa ni fi mu toll nii ci loolu la ne. Wër bii mu wër ñëw ba Kédougou wax loo xamante ne maanaam par exemple dañuy dem ba mujj gi sax day mel ni ñoom sénégalais yi ñu ngi ci continuité lii ñu ne quoi, maanaam liñ ne nan lañ ci mën a nekkee ci continuité.
Lan muy lan?
Dëkk boo xamante ni fi mu toll nii nit ñi dañu stressé.
Mais dëkk bi am na jàmm.
Non, amuñu jàmm. Ñàkk jàmm a tax dëkk bi ne calme nii.
Ah, ñun joxaat nañu suñ données mobile. Manifestation yi amatul, kon lan mooy ñàkk jàmm gi?
Non, dëkk bi dëkk sooy bu xam nga wax naa la l'autre jour ne la dëkk bi président Macky Sall xamul ni dëkk bi xal wu gëmm la. Fi mu toll nii.
Ci tekk gi.
Waaw. Du ma ko mënoon a décrire, dama naan dëkk bi fi mu toll nii maanaam dafa mel ni réew mi dañoo toog ci volcan. Waaw.
Ok.
Loolu mooy dëkk bi fi mu toll nii. Parce que dëkk boo xamante ne bi sooy bu ñaata nit ñoo dee ci géej gi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñuy tëgg ay làmb di bégee. Mel ni comme si problème amul. Ñu defe ni loolu du problème, loolu rek problème la.
Ok.
Maanaam yow ku ne xam nga nit koo xam ne dugg na ci gaal gi faatu.
Waaw, nga baal ma, bi ñuy def deuil national ci bus bi faatu woon.
Waaw.
Ñaata la ñu woon? 30 wala 30 personnes.
Waaw.
Géej gi ñaataa ci faatu?
Léegi ëpp na 5000 de.
Géej gi li ci dee kenn xamut nu mu toll. Yaa ngi dégg?
Te ba léegi
Koñ boo dem am na ay nit ñoo xamante ni bii am na ay famille yoo xamante ni bii tey ñàkk nañ famille lëmm.
Wallaay wallaay.
Dëkk bu mel noonu.
Wallaay wallaay.
Ñu ne nañ leen fo, nañ leen pàkkar ñi, nañ leen def lii, nañ leen kii, mel ni comme si rien n'était.
Nañ leen campagne. Nañ leen campagne.
Yaa ngi dégg? Defe ne loolu mën naa suul lii. Chaque jour ñu naan la léeg-léeg dañuy jekki-jekki naan néew teer na béréb sàngam, néew teer na béréb sàngam.
Wallaay, wallaay. Wallaay.
Yaa ngi dégg? Ñuy wane ndaw ñiy màbb di dem.
Wallaay.
Est-ce que comprendre nga? Defe ne yow fi mu toll nii yow yaa ngi ci jàmm quoi.
Ok.
Mais quand même loolu ku ko yaakaar moo tax man dama ne bon.
Parce que li dee lépp moom dee national xajoon na fi.
loolu ku ko foog ku ne yaa ngi nelaw. Ku foog loolu ku ne yaa ngi nelaw.
Ok.
C'est que gis nga problème dañ koy affronter, régler ko. Mais problème doo ko nëpp nëppal. Gis nga Sénégal nag xam nga la nañ def, dañuy dajale ay problème, bu ñëwee ñu fexe kii daal ñuy muur ak beneen kii ñu daal ne wey wey yaa rien n'était. Gis nga dañuy jekki-jekki, gis nga suñuy problème moo ñuy dab.
Ok.
Te bés bu ñu suñuy problème damay musiba naaru laay la.
Waaw, dëgg la de.
Te fi mu toll nii nag saak baa fees. Saag problème
Am na kuy commentaire fii nee na li ngay expliqué xalu ndee fi day def loolu. Maanaam jonkanu nag.
Waaw.
Buñ ko taalee day jékki-jékki gëmmu mel ni lu fay.
Waaw.
Mais ca biir ma ngay xonq cur. Boo koy joggi di yàqu.
Laay la wala Moom loolu la.
Loolu la fi mu toll nii. Réew mi fi mu toll nii loolu la. Ku jàpp ni lii ñuy def nii mën na sëlëm, mën na fatt mbir mi, mënu ko fatt. Billaahi mënut a fatt mbir mi.
Kon tëgg làmb yeeg bis yu tegaloo yi, weekend yu tegaloo yi.
Ah non non, mënut a fatt dara. Weekend yu tegaloo yëpp pour nelaw loo nit ñi la, mais gars yi mënuñoo nelaw.
Weekend yu tegaloo na de.
Oh, gars yi mënuñoo nelaw de.
Weekend ci kaw weekend.
Weekend yi mënta kii leen, billaahi mënta lool leen.
D'accord.
Donc li am solo mooy ñu affronter problème yi, régler ko. Am réew bu bëggee dem, jafe-jafe yi da koy xool dut ci baaraam. Yaa ngi dégg? Mu metti lool, ñu xam ne lii mooy problème bi. Ñu ne lii nag déwén warta am. Ñu taxaw ko, jox ko yitte.
D'accord.
Jox ay nit ñu régler mbir mi. Ku ci lekk xaalis bi ñu ne rat ci kaso bi tëj la. Xam ne ab sàcc nga, yaay rey ndaw ñi.
Waaw, dëgg la de. D'accord.
Parce que dafa am loo xam ne jaaduwut ñu jox la ne la defal lii ngir ndaw ñi. Ñu jekki-jekki naan waaja de détourné na ko, ñu koy bàyyi muy dox fee. Waa ji mooy tourné ëllëg, ñu koy tuddee làmb wala def ko dara, ñaan diw ku Yàlla baaxal.
Waaw.
Fekk ñi sànk ñëpp moo leen sànk.
Wallaay dëgg la.
Quand même.
Jërëjëf Oumista nee na choix bu 40 personnes la, wax nga dëgg bis bi ñu en tout cas ñoo ngi leen di ñaanal ña fa faatu, mais 40 personnes yooyu deuil national baak yooyu gars yi nee nañ lu ëpp daanaka 500 ndaw des nañu ci géej gi di ay góor ak ay jigéen, am ñu des ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci waax yi yeneen i te jëlewuñ leen ba léegi am na ñu nekk Maroc ñoo xam ne ña ngi fa fees dell mënuñoo ñëw vraiment.
Xam nga par exemple dañu mel ni dañu def différence entre ñi nga xam ne ñooy faatu ci géej géej, ñi nga xam ne ñoo nga faatu ci kii. Ñëpp ay sénégalais lañ d'abord.
Ay sénégalais lañ waaye
Ñëpp ay sénégalais lañ. Sénégalais nag boo jàppee ni bon ñii kat genn wàll gi bon ànduñoo ak man, genn wàll gi lii ak lii, comprendre nga, nga am noonu ka loolu baaxut.
mais loolu ñoom mënuñu koo xam sax.
Benn waay maam ñi àgg ba àgg ba àgg ba dugg centre bi dee, ñoom kenn xamul ban lim la.
Maanaam ñi àgg dee fa.
Ma àgg sonn ñu tëral la nii nga daal di dee, ma àggaale nga bakkan ko am mais mënatoo dara, jeexal nga tàkk.
Waaw.
Ah waaw, nga faatu fa.
Nee ma loolu lim bu bari def dañ fay dee.
Yàlla nañu Yàlla amin
Yal na Yàlla yërëm leen rek
Amin incha allah.
amin. Metti na de vraiment.
te muñ rek te xam ne président Macky Sall moom loolu neexu ko.
Neexu ko.
Jafe-jafe yi am ni neexu ko. Xëy na da see mënut lu bari rek.
Neexu ko.
Yàlla mën naa dogal ku man dara, ku si man dara ñëw.
D'accord.
Moom bu gisee ku si man dara dina ko indi, dina ko jox.